Ci li nga xam ni moom moo nekk mbirum dossier acte contre nature fële ci Linguère. Kon jaxabat Cheikh, am na ay plainte yu yees ak itam ñoo nga xamante ni si daanaka daal nañuy def ay aveu de taille ci li nga xamante ni si Cheikh daal dinay gën a far xóotal li nga xam ne moo nekk mbirum scandale. Lañ ci mën a jàpp rapidement?
Waaw, jërëjëf. Liñ ci mën a jàppale na rek mooy c'est li nga xamante ne mooy procédure bi ñeel kaawu Ndiaga Seck, doon homme politique boo xamante ne bokkoon na Pastef, ñenn ñi di wax ni jege ñaale Ousmane Sonko la. Moom Ndiaga Seck, nañ jàpp ne comme ndaanaan daal di woon bind ci li nga xamante ne moom mooy ci post Facebook am. Lañ ca mën a gën a yaatal mooy que ne gis nañ ne am na beneen rebondissement yoo xamante ne ñett ci ay plainte amaat na ci, parce que bu ñu fàtte ne du Lamine, Mamadou Lamine Diawo, waaw, moom moo daal di woon taqal ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck, ne Ndiaga Seck daf ko defoon objet sexuel, ñoom ñaar ñuy daal di génn. Mais ci loolu, moom ci wàllum boppam, moom Diawo boobu nga xamante ne moo taqaloon Ndiaga Seck, jàppal ne ñett ci ay agent de santé yu nekk ca hôpital Magatte Lô bu Linguère daal dinañ koy porte plainte. Dinañ ci dikk, parce que ñoom dañ jàpp ne moom ci boppam daf leen doon sàkku wala di leen di harceler à travers des messages Facebook yoo xamante ne amoon na ci. Beneen bi tamit, ki nga xamante ne mooy Augustin Diédhiou, moom Augustin Sadibou Diédhiou, moom ci boppam nekkoon na koo xamante ne dafa doon bindalante message ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine Diawo. Moom ci boppam, gannaaw bi nga xamante ne gis na ne enquête yi daal dinañ commencé ñeel ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck ak Lamine Diaw boobu, nga gis ne moom ci boppam daal dina woon dem ci Facebook am supprimer lépp loo xamante ne discussion message la woon ak li nga xamante ne moom ay conversation. Beneen bi, moom ci boppam biñ ko laajee, muy Augustin Diédhiou, nee na nijaayam moo ko daal di dugal ci l'homosexualité, parce que xamuloon loolu. Ci ba muy def CM2 la ko nijaayam daal di présenté ki nga xamante ne mooy Lamine Diaw, nekkoon yos ak ubbi ci ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck. Beneen bi liñ ciy jàpp mooy que ne ki nga xamante ne moom mooy Sadibou ba tey, la mu daal di xamle moom mooy supprimer na lépp loo xam ne discussion la ci biir. Gisaat nañ ne tamit am na ñeneen ñu ci bokk ci loolu, moom mooy que ne moom nee na yos la woon, wubi la woon ci mbir mi, waaye tamit da doon def ay rapport sexuel, mooy étudiant bile da doon def rapport sexuel ak ki nga xam ne mooy Sele Diop. Sele Diop moom nañ jàpp ne doon na koo xamante ne enseignant la ca école bi nga xam ne mooy Biram Seck bu Linguère. Beneen bi tamit, am na beneen charretier koo xam ne dawalkatu saret la, bokkoon na ci mbir mi, ak benn enseignant boo xamante ne moom ci boppam mu ngi daal di woon loger Wakaam ci atum 2024. Beneen bi, am na base militaire bu Wakaam bi nga xamante ne moo nekkee ci pegg bi fii nii rek, benn militaire français boo xamante ne ñu ngi ko gën a xam ci turu Patrick, bokkoon na ci li nga xamante mooy ci mbir mi. Kon ci tënk daal, jàppal ne ñett ci ay plainte yoo xamante ne ay agent hôpital Magatte Lô bu Linguère ñoo ko daal di def ci ki nga xamante ne partenaire la woon ci Ndiaga Seck bi nga xamante ne parti Pastef la bokk. Liñ ciy jàpp, liñ ci mënut a ñàkk, Ndiaga Seck Pastef la, waaw, mënut a ñàkk. Waaw, ah, Ndiaga comme waaw, foofu la de, étiquette boobu moo ci gën a siw de. Jërëjëf, loolu la daal. Liñ ciy wax daal mooy na yoon def liggéeyam. Dossier Linguère bi mu ngi commencé di gën a devancer li nga xamante ne moom mooy dossier Dakar. Bu ñu fàtte benn affaire, mooy que ne dossier Dakar bi am na kenn ku doon liggéeyee CNS xaw CNTL, muy commission nationale, waaw, centre de transmission sanguine. Boo keroog maa ngi lay wax ne kuy maye deret nag bu amee sida moom àdduna bu tukki la. Beneen bi, nga gis ne ñu waxaat ne trois agents yoo xamante ne hôpital Magatte Lô bu Linguère lañ daal di nekk. Agent yooyu ban fonction lañ yoroon ci biir santé bi? Est-ce que fu deret féete la? Et bu fekkee dañ doon piqûre di piqûrante, parce que ku sañ a am sida moom wala ko nit sañ ngaa jël piqûre ko am sida, piqûraat ko nit. Moo tax tamit famille yi maa ngi leen di interpeller. Gis nga, ngóor jigéen moom bon na, mais sida des fois nit dina ko am ci loo xamante ne mosul xam lu bon, mosul xam lu ñaaw. Mais médecins yi ci biir nañ gën a defaraat recrutement, nañ leen di recruter, parce que tey moralement boo jëlee rek, parce que da nga gis xale boo xam ne dafa def defi BFEM, échoué, defaat échoué, defaat échoué, parents ñoo lay njëkk a wax ne non, kii na dem nekki sage-femme parce que bëgg na ko.
Du question bëgg nga ko da nga fa war a doon, mais moralement est-ce que pare nga? Parce que ñi nga gis nga li nga jàng boo bu am mérite bi, doo si def ñaawteef, doo si dund chantage wala corruption. Mais booy xool li ni mel, del xool nag boo ci defee enquête, agent yi ñuy tudd nii mooy ñuy def BFEM benn yoon jàllut, ñu échec ci seen njàng, dem def secours à un autre poste, ñu leen tudd ay agent de santé. Foofu corruption da lay kii, parce que ñii ku si Ndiaga Seck ne ko 2 millions yaa ngi nii, defaral ma lii ci ñaawteef, ñoom dañ koy def. Pour man daal dañ ko kii. Beneen bi mooy que ne d'accord ma ñu dàq français yi, mais comme base français bi d'accord ma ñu dàq leen, mais comme amoon na ab góor jigéen boo xamante ne xanaa bi ñu leen tasee góor jigéen ba ñibbaale na boobu tamit, kontaan naa ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donte na indiwaat français yi quoi. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Cheikh. Alors rapidement, Assane, quelques mots ci leen moo nekk l'affaire góor jigéen ak Ndiaga Seck bi nga xam ne daanaka dossier bu actuellement pose nañu dossier Dakar, mais bu Linguère bi temps yi moom moo jël raw gàddu gi ak ay œuvre de taille te gars yi ñu ngi koy def.
Xam nga, vraiment dossier boobu sax, man wax si nii sax damay dis quoi, vraiment, xam nga, parce que c'est tellement sordide ba nga xamante ni donc man duma ci sawar des fois di si àddu, mais di wax rek ni lu ñaaw la, lu ñu war a xeex la, jëlee ko ci société bi. Te ki ñu ciy tudd muy Ndiaga Seck, mu wax ni moom dafa am mouvement bu nga xam da ko seeyal biir Pastef. Ba pare képp ku nga xamante ni amoo carte membre Pastef sax doo bokk ci mouvement bi. Encore une fois de plus, dañuy wanaat rek Pastef ak jafe-jafe ak métit bi muy teg Sénégal chaque jour. Toujours liy gàccal Sénégal, toujours lii di tax ba Sénégal nit ñi duñu dootuñuy nawati rek. Boo xoolee, boo ko dàqee ba ci biir, dina mën a am ay racines foofu noonu. Kon lii dossier la bu ñaaw bu nga xamante ni vraiment war nañ ci def avec rigueur, topp ko ba mu jeex. Par bu dul dara, c'est le Sénégal qui est menacé, c'est la société sénégalaise qui est menacée, c'est l'avenir de notre pays aussi tamit qui est menacé. Donc vraiment man dafay may dis trop ma ci xuus yenn xuus yi.
Merci quand même.
Parce que vraiment mooy loolu daal, waaw, c'est ça.
D'accord, on se comprend. Merci beaucoup. Assane Diop, le jeune républicain, merci beaucoup.
Mais nag bëgg naa bu ma fi ñëwaat ñu waxtaan ci économie, diplomatie, parce que loolu laay gën a kii quoi.
Ah oui.
Bu am na benn waaw livre bu may bind ci la géopolitique.
Là c'est important.
le Power Teranga SA, voilà. Donc yooyu daal loo gën a sawar ko ay.
Incha Allah, yow na sa xel dara. Livre boobu moom bu àggee xanaa. Waaw, loolu dina am solo ci réew mi.
D'accord.
Dina baax trop. Et je t'encourage quand même ci liggéey bu am solo boobu. Wax dëgg Yàlla, am naa mbégte bokk ak yow plateau bi. Di la jaajëfal baax a baax, juba juba. Xam naa ni moom ndekkee goo. Ma bàyyi la nga teel a dem ndekki ji balaa ay jooy di ma fekk fii, ma bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet.
Waaw, merci beaucoup. Yow kay xam nga njaayeen moom daanaka dafa fonk lekk ak naan ba du ko joxe. Waaw, man dama lay jéggal rek, amul problème, comprendre naa la. Di xanaa passer un petit message à la jeunesse sénégalaise pour wax leen ne à chaque fois lu mu leen yàgg wax que depuis Ousmane Sonko ñëw fii de 2014 à nos jours, ku nekk war ngaa toog ci sa ruq, xool lu mu fa def ci lu baax ak li mu fi def ci lu bon, maanaam luy safaan, ñu ko nga comparer ko, xool ba xam tey est-ce que bu démb doon tey di nga defaat choix politique bi nga defoon. Que instant bi réew mi fi mu toll mooy ñu fatt suñu nopp lu jëm ci Ousmane Sonko ak waxam, waaye muy tijji suñu nopp ak suñuy bët ci gouvernement bi, li ñuy def lu mën a jëmale Sénégal ci kanam. Parce que bu dul dara, c'est Sénégal d'abord et c'est la nation qui est supérieure à nous tous. Parce que si c'est pas la nation, nous on ne serait pas. Donc Sénégal noonu la bindoo. Sénégal nekk réew bu nga xamante ni du réewu caaxaan, ndax déggoon naa ci Sëñ Sambay mu ni Yàlla ba muy mayee fàttewul Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, loolu de dëgg la. Merci beaucoup en tout cas, jërëjëf. Alors Cheikh, on se donne rendez-vous ci kanam.
Waaw, jërëjëf, am na solo bu baax. Di nuyuwaat mbokku internet yi, di la jaajëfal aji bu baax ci ñetti couleurs yi, am na solo bu baax a baax.
Yéen ñetti couleur yow, Cheikh?
Ah, marron, orange.
Yaa fi gis ñetti couleur?
Ak gris, ak gris bordeaux.
Yaa fi gis gris? Fii amul gris de.
Am na gris kay.
Déedéet.
Xam ne naa de am na gris. Jaare naa la daal, di nuyu sëñ Assane vraiment ci yar gi, ci tey bi. Waaw, et puis ndax may woon ne ñun ñi nga xam ne dafa bavard, sujet bu ne ñu dugg ci. C'est la deuxième fois mu may dal. Des fois ñu aborder sujet yoo xamante ne daloon na ma ci fenn, ci benn télé bu ma ne woon, kooku ñu invité ko, mais sujet bu ñu ko laal daa fekkoon actualité bi jax daal, ay affaires yoo xamante ne da sensible, bu ñu ko laal rek mu ne bii moom bëgguma ci wax. Ma dem ba ci biir nag, yow moom ci ban sujet ngay wax? Mais enseignement bi mu ci amoon mooy que ne des fois ñun ñi nga xam ne peut-être ay nitu détail lañ, dañuy dugg ci lu ne, des fois ñun dañuy mottali ko ci yéen, parce que nag nit mënut a xam-xam lépp, te ñun des fois ñu laal ñu sujet yoo xam ne xamuñu ci dara sax.
Ñu wax ci loolooy waral ñu toj kaas. Booy xool suñu différence ak yéen, loolu la moo tax maanaam Jóob dugg na kaso, rarement mën nga ko dégg, mais boo déggee diw dugg na kaso, mën nga xam ne Cheikh la, parce que day dugg ci détail yoo xamante ne peut-être bëgg a waxam la ak kii. Loolu daal qualité bu ma gis ci yow te kii si nit moom ci sujet yoo nekkul à l'aise bur jéem a sax aborder quoi, parce que làmmeñ moom nit moomu ko. Waaw, te am na si solo di gërëm tamit.